Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Lu aju ci Buxaari moom, dafa mel ni la nga ca tontu dafa xaw a doy, mooy ni nooni lislaam, nooni sunna, dañu jël Buxaari def ko muy cible, ba ku jóg di ci wax lu ne it ñu koy yekk Buxaari. Ndax bu fekkee ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañu ko dajale ci ay téere yu baree bari, waaye it téere yooya dafa bokk ci gën a wér saxiixul Buxaari. Ahlu sunna yépp ànd ca ci ni bokk na ca téere ya gën a wér. Bu fekkee ni am na wuute ca loola, wuute ga diggante ñetti téere la, mooy Muwatta al Imam Malik ak saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Am na ci boroom xam-xam yi, surtout yenn ci malikiya yi ak ñeneen ci ay boroom xam-xam minal muhaqiqiin, ñooñu moom dañ ne Muwatta moo gën a wér, donte ñu néew lañu. Am na it ci maxaariba yi bu yàgg ku mel ni Abu Ali al-Ghassani, ku mel ni Ibnu Hazm ak ñu mel noonu, ñoom moom nee nañu saxiixu Muslim moo gën a wér, waaye la ci ëpp Buxaari la ñu wax ni moo gën a wér. Almuhim, gën a wér gi kon génnul ñetti téere yi di Buxaari ak Muwatta ak Muslim. Bu fekkee ni Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi, jox ko Alquran, la ci ëpp mu tënkal ko ko, leeralu ko. Lu aju ci julli da ko ko digal, waaye tënkal ko ko. Ndigal la loo xam ni mujmal, leerul détail yi, leeralul détail yi. Yonent bi la taklif pour mu leeral ko ca ba mu koy wax ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Julli kon ay waxtoom ak nañu koy defe ci ay rakaam, ci xëy aat yi ca yañu cay jàng, loola lenn ñëwul ci Alquran, yonent bi moo ko leeral ci sunnaam. Lu aju it ci azaka ak xaj ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mënee su ko lim, lépp rek Alquran da koo tënk, yonent bi la jox ndigal pour mu firi ko. Yonent bi nag loola wala noona mu firee Alquran ci xadis Yàlla ne, ci xadis Yàlla ne boroom xam-xam yi toxal ko, saxaaba yi toxale ko ci moom, jox ko seeni ndonga ak seeni doom ak ñañu jamonoon teel, ñooñu toxal ko ca génération ba topp ci ñoom, te génération booba topp ci ñoom, Imam Malik ñoom ca ñoom lañu bokk. Imam Malik ci ñoom lañ bokk, ñoom Imam Malik. Ñooñu it toxal ko ñu ñëw ci seen ginnaaw, ñooñu it toxal ko ñoom Buxaari yi jot ci xabdan tariyan, mu tooy xepp bes taq, dara raxu ci, ñu segg la nga xam ni mooy majaamiu abwaabil alxadis, tënk ko, génne ko ci seen téere yooya. Alquran nag bu fekkee ni dañ ne dañ koy bëgg a jëfe te àndul ak xadis yonent bi, loola mooy génn ci lislaam. Ndax nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore? Te it nag ñi taan ci Buxaari, ñi taan Buxaari bu dee ay chia lañu, duñ ma jaaxal, ndax ñoom sunna yonent bi nga xam ni moom la ahlu sunna solo ci ñoom, ci moom, dañ koy taf niit, dañ koo fenloo lépp rek jumlatan wa tafsila, lu dut loo xam ni dafa dëppoog lañu gëm ñoom. Bu dut loola lépp rek dañ koo fenloo ne wérut, sos la, du dëgg. Loola moom du ma bett chii bu wax lu mel nii Ci Buxaari ak ci Muslim ak ci téere xadis yépp. Te it nag boo xoolee lay wane ni seen yéene ca mbir ma sellul, setul, rafetul, mooy ni Abu Hurayra mooma ñuy jam, dangay fekk ay riwaayaatam yu bari ci seeni téere ci loo xam ni da leen di arrangé ñoom ñu nangu ko. Kon mbir mi du Abu Hurayra, du Buxaari, du Muslim, waaye mbir mi mooy ni lii ñu wax kat, lii ñu nettali arrangé nañu wala arrangé wuñu, ñooña chia yi lañu. Waaye ma di déggee nit koo xam ni dafay askanu ci tasawuf, yaa xam murit la wala tijaan la wala xaadir la wala mu bokk ci pàcc biñ naan ñaseen ci tijaan yi, di naqd Buxaari, loola daf may jaaxal. La may jaaxale mooy ndax tanaqud gu rëy daf ca nekk, ndax man xamuma nan nga mën a gëme nekk taalibe Cheikh ba pare di naqd Buxaari yi. Te boo demee ci téere Cheikh Ahmad Tijaan yi ba ca gën a siiw di Jawaahirul Maani, da nga fa fekk ay riwaayaat yu bari ci Buxaari yi, da nga fa fekk mu toxale lu bari ci Buxaari yi. Boo demee ci Rimaax bu Cheikh Umarul Fuuti, da nga fa fekk mu toxale ci Buxaari yi lu baree bari. Boo demee ci téere Sukayri, da nga ca fekk mu toxale lu bari ci Buxaari yi. Kon nan nga mën a doone Tijaan yi ba pare di naqd Buxaari yi? Kon naqd ga nga naqd Buxaari yi ci ne téereem ba wérul, amut sikki sàkka ni naqd googu dafay rogalaat jëm ci Ahmad Tidiane, dem ci Cheikh Ali Sukayri, dem ci Baye Niass ci boppam, dem ci Cheikh Sidil Hadji Malick, dem ci kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk ab tariqa Tijaan yi, Cheikh Omar Fouti yoog ñoom ñooña. Ndax ñoom seeni téere, demal ci Rimaax, riwaayaati Buxaari yu nga fa doon lu takku. Demal ci téere Cheikh El Hadji Malick, da nga ko fa fekk mu doon lu takku. Demal ci téere Cheikh Ahmad Tijaan yi, da nga ko fa fekk. Demal ci téere Sukayri, da nga ko fa fekk. Kon Buxaari wérut, loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Ahmad Tijaan yi wérut, loola mooy ni sukkandikuwaayu Baye Niass wérut, loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh El Hadji Malick wérut, loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Omarul Fuuti yu wérut, loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Ahmad Bamba wérut. Kon naqdu Buxaari mu soob laak mu ñàkk laa soob, naqd ñooñee la. Loola amul sax sikki sàkk, ndax ñooña ca ñii la ñu doon sukkandikoo, ca lañ ci Buxaari lañ daan sukkandikoo ak ñoom ñooña ci Malik, ci Abu Hanifa, wala ci Muslim, ci Abu Daawuda, ci Nasaayi, ci Ibnu Maaja ak ñooña seeni téere yépp riwaaya yi ñooña ñoo ca fees dell. Te seeni riwaayaat doonut riwaayaat intiqaiya, seppi wuñu ca la leen soob, bàyyi ca la leen soob, dañoo jël la ca nekk yépp. Dëgg la, taxaarut bu amee tarjiix moo cay topp. Yenn saa yi comme ay malikiya lañu ci masail fiqhiya yi, ñu ciy lëngal la nga xam ni mooy li siiw, li Ibnul Qasim siiwal ci mazhab bi, ci lu mel ni satlu, ci lu mel ni ñàkk a jàng basmala ci julli, surtout nag li xayri tijaaniyin, lu mel ni ñàkk a def duwaawul istiftaax ci julli, lu mel ni yëkkati loxo inda rukuui wa inda rafi minhu, yooyu yépp defuñu ko ndax ay malikiya lañu. Kon lu ñu wuuteeg Buxaari yi, wuute wuñu moom ci masail yu mel noonu, ci asaasu ni xadis ba dafa wérut, waaye ci asaasu ni dafa am leneen lu gën a lëng loolu, te mooy la Malik lëngal, te Malik moo jiitu Buxaari. Kon doonub tijaan wala doonub murit wala doonub xaadir wala bokk ci ñaseen yi di naqd Buxaari, loola naqd sa sëriñ la, naqd sëriñ Tuuba la, naqd Cheikh Alxaaji Malik la, critique Cheikh Ahmad Tijaani la, critique Cheikh Omarul Fuuti la. Dama yaakaar ni ñi defee noonu ay dof lañu, ay dof lañu, ndax amuñu manhajiya ci xam-xam. Dañu dégg fëxuk xadis ak mustalax ak tasix ak tadif, ñu fex daw ca, te amuñu ci saabiqa, xamuñu ci dara. Xawaay ji du ay fowukaay. Boroom xam-xam yu màgg, yu ñoŋ, yu ragal Yàlla ñoo tax ay doon.
Xawaayid yi nga xam ni ci xasaba la ñu dégge woon ci ña leen jiitu, ñooña it dégg ci ña leen jiitu, ñooña it topp ci xawaayid yi nga xam ni dale ko ci saxaaba yi. Noona lañ daan doxe ci seeni mbir ci buñ daan càmbar xadis. Mbir ma nag di gën a yaatu, ndax jamono ju nekk ay fokkat, ay caaxaankat yu mel ni yi am tey dañ daan am ci jamono yu ne gannaaw saxaaba yi. Ñooña daan am nag ca jamono yooya, boroom xam-xam yi wuutal leen ay jumtuwaaye ki ay tontu, ak nañu daan segge la wér ak la wérut, ak nañu daan segge seeni wax yooyu, ak nañu leen daan naqde. Loolu moo waral xawaayid yi ñu dajale ko, càmbar ko, segg ko ba taqrir ko, mu doon luy wéy ba tey ñu toll ci tey, ba ñuy mën a sukkandiku ci xawaayid yooya di mën a ràññee, paa di mën a wéral ak di wéral ak ñàkk wéral. Waaye lañu ci sañ mooy ràññee, xàmmee yoon wa ñu jaaroon ba mën a wéral ak mën a daayifal. Amaa nag jël jumtuwaay yooya, ñoom ñu gën laa xam xawaayid yi 100,000 yoon, gën laa xam tatbiqaatu xawaayid yooya 100,000 yoon, gën laa xam xaayida bu nekk ca lañ koy tanzil, ca lañ koy wàccee, ak ca la nga xam ni danañ ko istisna ca foofa ñu ko wàcce, gën la ko xam, ndax ñoo dund xawaayid yi, ñoo tëgg xawaayid yi, ñoo càmbar xawaayid yi, segg ko, tënk ko, wàccee ko ca fa mu war a wàcc. Yow nga doon tey xamuloo tus, xamuloo dara, jànguloo lu dut yër ñaari téere ak ñetti téere, for téere boo xam ni mu ngi naqd Buxaari wala naqd Muslim, nga topp ci téere boobu di mbel-mbeli, jàpp ni yow yaa créé lii, yaa génnee lii, yaa feeñal lii. Loolu ay caaxaan la, dañuy fontu. Naqd Buxaari, ma ne naqd Cheikh Ahmad Tidiane la, naqd Buxaari naqd Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la, naqd Buxaari naqd Cheikh Omarul Fuutiyu la, naqd Buxaari naqd Cheikh Alhaaji Malik la, naqd Cheikh Ahmad Bamba la, naqd Cheikh Abdoulaye Niass la, naqd Cheikh Ibrahima Niass la. Loola mooy li nga xam ni mooy li wér. Ay fokkat lañu, ay caaxaan lañu, ay caaxaankat lañu, ay xamuñu dara, jànguñu. Jafe jàng luxa, jàng ay benn baat ak ñaari baat, am loo mën a dégg ci luxa, loolu warta yegg ci nga mën a yegg ci Buxaari. Dafa mel ni la ñuy wax seetlu wuñu ko, mel ni la ñuy def seetlu wuñu ko. Nañu ragal Yàlla te bàyyi jullit ñeeg diine ji nga xam ni ak jëf yi nga xam ni dañ ko donne, jële ko ci saxaaba yi, muy rogalaat ba yegg si tey, muy rogalaat ba yegg si tey. Ci bunt yi ñu jaare nii, bunt yu mel nii la ñey naq de tasawuf, ci bunt yu mel nii la ñuy jaar ba naq de tasawuf. Bu fekkee ne xadis yi dañ ko jël def ko fawukaay, mag ña pare woon ca bu yàgg, mag ña pare woon ca bu yàgg. Istislaam nangu la nga xam ni moom la leen seeni mag jox, nangu la nga xam ni moom la leen seeni mag jàngal, nangu la nga xam ni moom la ñu donne ci seeni mag, seeni mag doon ne ko ñoom it ci seeni mag, seeni mag doon ne ko ci seeni mag, ba mu yegg ci saxaaba yi, ñu nangu ko ala wajhil istislaam. Yow nga ñëw tey bëgg ne da ngay muraajaa waat loolu yëpp, fooy jaar ba muraajaa ko? Fan ngay jaar ba muraajaa ko? Lan nga mën a xam? Ndax da nga mën a jéggi mag ñooñu ngir mën a dem feneen wuti fa loo xam ni ay imma ay chia ki rafida ñoo ko sos, wala ay mustashriquun ñoo ko sos, wala loo xam ne ay yéefar ñoo ko sos, lépp rek ngir mën ci gàllankoor doxinu lislaam. Nañu ragal Yàlla ci Buxaari, nañu ragal Yàlla ci xadiis yonent bi, nañu ragal Yàlla ci saxaaba yi, te xam ni duñu moroomu kenn, duñu moroomu kenn, tus xamuñu ko. Ka nga jàpp ni moo gën a xam ci àdduna tey sharia, xeebu na sax ngir mën a doon taalibey imaamu Malik ci jamonoom, xeebu na tey, xeebu na ngir mën a xam, ngir mën a doon taalibey Shafii ca jamonoom, xeebu na ngir mën a doon taalibey Hanbali ak taalibey Abu Hanifa ci jamonoom. Ka gën a xam tey ci àdduna xeebu nañu lool ci kanamu ñooñu. Ka gën a mën xadis ci àdduna xeebu na lool ci mën a doon taalibey Buxaari wala Muslim wala Abu Daawuda wala Nasaay wala Ibnu Maaja wala ñoom ñooña. Yow nga xam jànguloo, xamuloo dara ci xadis, xamuloo dara ci xadis, musuloo tëral lu benn téere xadis, musuloo tëral lu benn téere mustalahul xadis, lu dul di ko jàng, di ko jàngal sa bopp, yërub téere mustalax, jël xawaay di ko fowe, di ko tatbiix, na nga ko déggee. Loolu ay caaxaan la. Nañu ragal Yàlla ci xam-xamu lislaam yi, nañu ragal Yàlla ci xam-xamu hadis, nañu ragal Yàlla ci li ñu fi mag ña bàyyil. Te bu ma nee mag ña, ca saxaaba yi laa ko tàmbale ba tey jii, ba suñu mag yu mujj yi. Nañu bàyyi caaxaan yi.
Ab xadis boo xam ni dafa ànd, da nga dafa àndul ak sa madhab, yaa xam madhabu fiq la wala madhabu aqida la wala madhabu tasawuf la, xadis bu wuuteeg loola, mais daifalal xadis boobu. Bu fekkee ni am nga capacité daifal te amuloo ko sax nag, yaay kan? Yaay kan bay daifal ko wéral? Boo ci àndul, ñàkk ca ànd, ndax am na muaarid. Muaarid boobu qad yakunu raajihan ladayk, mën na doon mooy raajex, mais jëfe ko te bàyyi xadis ya ca des. Waaye gis ni Buxaari tudd na ñaari xadis ak ñett ak fukk ak téeméeri xadis, te xadis téere boo xam ni la ca nekk bil mu karar jege na 9000 xadis, nga gis sa fukki xadis yu la arrangé wul ci sa doxin, ci fiq wala ci pas-pas wala ci tasawuf wala ci tawxiid wala ci lu mu mën a doon, tax nga ne Buxaari dara baaxu ci. Loolu kenn xamut lan lay niroon, kenn xamut lan lay niroon. Zahira bii xew tey rogalaat ba yegg Sénégal ci fontoo xadis yi, ci fontoo borom xam-xam yi. Yal nañu Yàlla musal ci zahira boobu, musal ñu ci ña nga xam ne ñoo gàddu zahira boobu. Ñu jàngul dara, arab yu leer sax mënuñu ko wax, mënuñu ko bind. Ñooñu ñooy mbel-mbel yi ci masayla yu mel noonu. Boo xoolee ci misaal, ñi nga xam ni ñooy ñiy daifal xadis yooyu, xamuñu dara, jànguñu ko, dañuy dégg rek, ràññeewuñu. Te wallahi allazi la ilaha illa huwa, képp koy gis muy taani ci Buxaari, imma mu doonub chii sirf wala mu toxale ci téere chia yi te xàmmewul diggante daggitu puub bu nekk ci àll ba xeer, xàmmewu ci dara, lu mu for jël. Ku ràññeewut, xamut dara, yem ci téere chii yi, sukkandikoo ci di tànn ci Buxaari, di tànn ci musallamaat yi la daa ahli sunnati kafatan. Wala koo xam ne dafa yem ci téere ab mustashriq, ñoom Goldziher ak ñoom Jib, sukkandiku ci téere yooyu di tànn ci Buxaari ak Muslim ak hadis Yonent bi te xamut dara. Wala nga koo xam ni dafa toxale ci ñu toxale ci ñoom ñaar, mel ni ñuy toxale ci Mahmoud Abu Rayya, xamuñu dara, maak ñoom ñooyem képp. Nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla te bàyyi Buxaari, nañu ragal Yàlla te bàyyi xadiis Yonent bi. Ci ñoom lañu jaare ba ñépp yëpp, ndax boo yebee Buxaari, Yàlla dana xirtal ci yow ku lay yeb, di dugg ci say caaya, di dugg ci sa caayay baay. Boo yebee Buxaari, Yàlla xirtal ci yow ñuy mel ak yow noona. Da nga jàngal nit mu fontoo la, fontoo la ba fontoo say wayjur. Da nga yar nit mu weddi la, ndax kamaata diinu tudaan. Nañu ragal Yàlla te bàyyi jullit ñi ñu dund seen pas-pas ya nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ñoom Buxaari, ci Buxaari ak ñoom seen. Nañu bàyyi jullit ñi. Masala yii amut benn solo, nekk ji di ci ngat-ngati suba ak ngoon amut njariñ. Nañu delloo sunu xel te xam ni diine ji nañ ko jote ci sunu mag ñii, ñoom ñooñu nga xam ne dañ daan sukkandiku ci ñoom Buxaari. Noonu la, loola mooy la ca wér. Defuñu ko, sukkandiku wuñu ci ñoom ngir jëfandikoo kese kese ne sukkandiku yaama neex. Sukkandiku wuñu ci ñoom ngir ni dañoo réere la ca ne, dañoo xam la ca ne, xam ni sukkandiku waay la, ñu sukkandiku ci Buxaari. Loolu tekkiwul ni lépp lu ci ñëw takunu minal musallamaat la day dëgg la yenn saay. Walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Lépp loo xam ne dafa jóge fu dut Yàlla, lu dut alquran, mën nga caa gis njuumte, waaye benn njuumte ci jaani bu junni xasanaat, loolu dëgg-dëgg warees na koo nangu. La ñuy tasarruxe nag di ko def porox ndoll wa ñuy duggee pour mën a jëm Buxaari, mooy nii ak Muslim, mooy la nga xam ni moom la boroom xam-xam yi wax ci téere mustalax yi. Boo demee Ibnu Salah wax na ko, mboolem ñi talxiis ay téeréem, ñi talxiis téeréem ba di muqaddimatu Ibnu Salah wax nañu ko. Ku demee ni Nawawi fi irshaadi tullaabil xaqaayiq ak ci at taqrib wa taysir li maarifati sunan al bashir nadir, xam ni ñaar yooyu muqaddimatu Ibnu Salah la ca talxiis. Ku demee ni maxaasinul istilah wa fi tadmini kitaab Ibni Salah bu Jalaluddin al Balqini, lu demee ni almanhalu rawi bu Ibnu Jamaat al Kinaani, lu demee ni al iqtiraax bu Ibnu Daqiq al Iid, al muqida bu Zahabi, Da nga fa fekk loolu. Muxtasarul Jurjaani da nga ko ca fekk, Alkaafi bu Tabriz yi da nga ko ca fekk, da nga ko fekk it ci Tadribu Raawi, Sharhu Taqribu Nawawi bu Suyuti, da nga ko fekk ci Fathul Muxiis bu Chamsuddin Saxaawi, da nga ko fekk ci Tawdihul Afkaar fi sharhi Tanqihil Anzar bu Asanaani Muhammad al Amir, da nga ko fekk ci an Nukat bu Xaafid Ibnu Hajar, dellu fekk ko ci Nuzhatu Nazar, dellu fekk ko ci at Taqyid wal Idah bu Iraqi, dellu fekkaat ko ci lu mel ni Ashad al Fayyah bu al Abnasi. Téere mustalax yépp da nga ca fekk ñu ne la Buxaari ak Muslim dëppoo gi ñu dëppoo ni la ca nekk wér na, loola boroom xam-xamu xadis yépp dëppoo nañu ci. Lu dut nag ay xadis yoo xam ne dañ ko caa settee, te yooya ñu ca settee yépp boo ko xoolee 200 xadis la ak 10 xadis, 200 ak xadis, 200 xadis ak 10 xadis ca Buxaari ak Muslim am na ñu ne wérut, ijmaa amu ca, du ni wérut waaye ijmaa daa amut ci ak wéram. Ndax ku mel ni Daara Qutni ak Abu Ali al Ghassani ak Abu Ali Naysaburi, ñoom ñëpp am na xadis yu ñu taan ci Buxaari ak ci Muslim. Lépp boo ko boolee 200 xadis la ak fukk. 210 yooyu ñoom ñaar dëppoo nañu ci solo ci 32 xadis. Buxaari yi rek solo na ci 78 xadis, Muslim solo ca 100 xadis. Boo boolee loola muy 210. 210 yooya it ñoom waxuñu ni wérul mutlaqan. Lañ ca wax mooy ni charte yi Buxaari tënkal boppam ne xadis ya muy solo day tegu ci charte nangam, Muslim it xadis ya muy solo day tegu ci charte nangam, xadis yooya daa yées charte yooya tuuti. Te ku xam mustalahul xadis xam ni mustalax day dina li wér kese kese dafa am ay étape, mën nañ ko natt ci ay étape yu baree baree bari, toll na xaw naa toll ci juróom-ñaari étape ci wér. La ca njobboxtan la ak la ca topp ak la ca topp ay étape la ci wér. Ci wér bii wér na, bii wér na waaye bëlee ko gën a wér, bii tamit wér na waaye ba mu topp ko gën a wér. Loola dafa am ci mustalahul xadis. Buxaari ak Muslim nag dañoo tànnoon ne la gën a wér rekk la ñuy solo. Yenn saay nag ñu solo ci seen biir téere loo xam ni yeggut ca la gën a wér, ci tabaxa ba gën a kawe ci wér, waaye ci ñaareelu wala ñetteelu dayo ba ci wér. Foofa la seen riwaaya boobu toll, foofa la seen luwaa riwaaya yooya toll. Ñooñu lu ëpp ca lañ leen naq de ci wàll woowa la. Paani xadis yi dafa wérut, waaye dafa wàcc an darajati maltazamuhu min asiha, fa wàcc yooya tuuti. Imma mu doon saxiix li xayrihi ci misaal, yooye lañ leen critiqué. Am nay benn benn yoo xam ne nag ku mel ni Xaafis Ibnu Xajar ci Hadiyu Saari mu ngi wax ni effectivement lu néew la, mu ne effectivement li ci Daara Qutni wax loola la, ndax ñoom ñooñu koo ca laajoon téere Daara Qutni ba du la tontu. Dañu dégg rek ne am na ay xadis yu wér yu wérut ci Buxaari ak ci Muslim. Léegi li leen neexul rek ñu ne yooye ca la bokk, lu leen neexul ñu ne yooye ca la bokk. Bu chii bi jëlee ya ko neexul ne yii ci la bokk, salafi bi jël ya ko neexul ne bii ci yii ci la bokk, suufi yu bi jël ya ko neexul ne bii ci la bokk, ashari bi jël ya ko arrangé wul ne bii ci la bokk, maturidi bi jël ya ko arrangé wul ne bii ci la bokk, tiijaani bi jël la ko arrangé wul ne bii ci yii ci la bokk, murit bi jël ya ko arrangé wul ne yii ci la bokk, xaadir bi jël ya ko arrangé wul. Day dem ba téere bi dara du ca desit. Nii la ñu def, te loola mooy li xew tey. Ku ci nekk la la arrangé wul ci Buxaari wala ci Muslim da nga koo boole ca yeñu wax ni wérul. Day dem ba téere ba dara du ca wérati, wala iyaazu billah. Kon yooyu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Wax nañu ni koo ci laajoon téere Daara Qutni ba muy waxe loolu du la mën a wax turam, wala bu la waxee turam musuta teg téere, musuta teg bëtam ca téere booba fa ko Daara Qutni di waxee. Ku jàpp ni Buxaari dafa wàcc sartam, wàcc sartam mooy lan? Wàcc Buxaari, wàcc gi mu wàcc sartam, loolu lan lay tekki? Mooy ni dafa ne la gën a wér laay génnee ci sama téere. Yenn saay nag mu wàcc tuuti ca la gën a wér, lu wér lay doon waaye bokkut ca la gën a wér. Problème Buxaari loolu rek la. Waaye wàcc sart Buxaari yi wax la mu waxoon defu ko ndax dafa wàcc sartam. Loolu waxi lan la? Ku déggul mustalax booba mooy waxe noona.
Xamul mustalahu nazala an chartihima fi baad al ahadis, xam ni Daara Qutni wax na ko. Ñun ñëpp ay taalibe yuy gëstu lañu. Ñun ñëpp lu ci waay wax, bu dee lu wér lu ñu mën a dégg la, da nga koo toxal. Amul kenn ku fi mën a wax lu am njariñ te fekk toxaloo ko. Kon toxal ay wax nag jarut fëgg dënn, jarut yëkkati mbagg, jarut jàpp ni yow yaa xam. Xamuñu dara, ñun ñëpp ñoo ci yem, xamuñu dara ci kanamu ñooña. Bu ñu nekkee ci sunu kër nag, tane ca kër ña, ca kër ga, ca biir jigéen ñàkk xale ya, sañ nañoo wax ndax ñoo leen tane. Bu ñu nekkee ci quartier ba, amaana jàpp ni ñoo ci tane, sañ nañoo wax. Waaye ku ci wax lu wér, da nga koo jëlee ci téere. Amul kenn koo xam ni mën naa ijtihaad ba yegg ci mën a tasxiix ak tadif. Dañuy toxal rek, ñëpp dañuy toxal. Kon nañu delloowaat suñu xel, xam ni lislaam du fowukaay. Ku foye Buxaari yaa ngi fowe lislaam. Nañu delloowaat suñu xel, xam ni diine ji du fowukaay. Ku fowe Buxaari yaa ngi fowe diine ji. Loola laa amoon lu ma lay tënkal ci loolu. Am maa nag waa jooju nga xam ni mi ngi wax ci al mutawaari, moom mutawaari ki ko bind mooy li ma waxoon rek, jarut ñu cay dellu. Ab chii la, ab chii bu bon la bu tudd Muhammad Jawad Khalil, moo bind Kashful Mutawaari fi Sahih al Buxaari. La lay wan loola ne chii bu taassub la, chii jaamit wa mutazammit. La lay wan loolu, xoolal fa mu ubbee téere ba muy ubbi téereem Kashful Mutawaari, muqaddima ja mu def, alhamdulillahi rabbil alamin la wax, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi tayyibin attahirin wallaanatu ala aadaihim ajmaina ila qiyaami yawmi ddin. Dégg nga loola, ah, julli ci yonent bi, ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi tayyibin attahirin wallaanatu ala aadaihim ajmaina ila qiyaami yawmi ddin. Aadaihim yooya jubluwu ci lu dul saxaaba yi, Abu Bakr Siddiq ak Omar ak Ousmane ak yeneen saxaaba yi nga xam ni ñoom nee nañu ñëpp dañoo murtat, ñoom ñëpp ay yéefar lañu, ba mu des Ali ak juróom benn nit, muy juróom-ñaar wala ñetti nit fii ci yenn riwaaya yi. Nga dellu xoolaat la muy wax ci biir muqaddima ji ne: i'lam axil karim bi anna sahih al Buxaari wa Muslim yu'tabaraani min asaxi al kutubi inda ahli al aamma. Ndax ñoom chia yi dañoo jàpp seen bopp ni ñoom ñooy alxaasa, ahlu sunna ñooy amma, ñi nga xam ne ay jumhur lañu nii rek, xamuñu, jànguñu, jonguñu, xamuñu dara, ñoom foofu lañ leen teg. Gis nga kii lay wan ne chiiyun haalikun wa mutazammitun jaamid. Kon kooka moo bind Kashful Mutawaari. Yow nga doon taalibeb Tiijaan wala nga doon taalibeb Murit wala Qaadir di dellu ci kii, kon loola imma la shakka ne anta jaahilun jahlan murakkaba, xamoo, xàmmeewoo, ràññeewoo. Dem jàngi moo la war, dem jàngi moo la war, paa ngay jël di critiquer ku mel ni Buxaari. Loolu lañ amoon lu ñu lay tontu, sëñ bi Gajaga, di ñaan Yàlla mu defal la tawfiix, defal ñu ko, ñaan ko it mu wërsëgal ñële ak hidaaya, jubbanti leen seenu ndëngte, gindi leen ci seenu réer, teg leen ci yoon gannaaw ba ñu sànkoo, ñu xam ne diine jii du ñoom ñoo koy yàq. Yàqkat yi jaar nañ fi lu baree baree bari, waaye kenn mosu cee réussir ba 1400 at ak lu teg, ñoom duñ ko mën a yàq. Nañu toog noppalu. Na fa ay jamono na mu amee woon ku mel ni Malik di difaa ani sunna, am ku mel ni Shu'batu bnul Hajjaaj di défendre hadis yi, am ku mel ni Ali ibnul Madini, ku mel ni Yaxya al Qattaan, ku mel ni Yaxya Ibnu Ma'in, ku mel ni Ahmad Ibnu Hanbal, ku mel ni Buxaari mooma ñu ciblé, ku mel ni Abu Zur'at ar-Razi, ku mel ni Abu Hatim ar-Razi, ku mel ni ñoom Daara Qutni ak ñoom Nasaa'i, ñooña nga xam ni ñoo nekkoon di défendre hadis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatan wa tafsila. Yàlla du deñal mukk di tàggat ci jamono ji ñoo xam ne dinañu mën di défendre taxawaayu ñooñu, di défendre loola nga xam ne mooy source diine ji, te di ñaan Yàlla, yal na Yàlla baril ñooña, te yal na Yàlla néewal misaalu ñii ñu doon tudd léegi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.